Dieynaba Goudiaby, ma nekk membre Conseil économique, social et environnemental. Suñu kuréel boobu nga xamante ne voilà, président Idrissa Seck moo ko jiite. Donc ñi nekk fi tey ci CEDAF Oussouye bi pour communier, pour waxtaan, pour fo, pour kaf, mais aussi pour waxtaan surtout développement. Maa si jaajëfal grande dame yi fi taxaw yi nga xamante ne ñoo ci nekk di béy waar booba ba léegi ak jigéenu département Oussouye ñi taxaw nii seen ginnaaw, seen i représentante yi. Kii di madame Guèye Marie-Louise Diatta, xamante ne jàmbaar la, jàmbaar ci waar ga, mosul jógee ci waar ga, mu ngi fi ak jigéen ñi booba ba léegi, ak aussi président, nu mu tudd, chef de service yi comme ay ñoom Mané. Madame Sira Sow mu fi nekk, nga xamante ne ku nekk aussi xam na ko ci développement. Moo ñeneen ñi sax dañuy faral di naan elle n'est pas trop politique. Waaw, moom ci yeneen la nekk. Développement boo ci nekkee, boo laalee politique tuuti, ñu naan diw du politicien. Waaye dama yaakaar politique développement la. Développement moo di ngay def ay action, ngay def li nga xamante ne lii dafay amal njëriñ askan bi. Donc ñoom ci yooyu noonu la ñu nekk. Madeleine Diabone aussi mi fi nekk aussi, ma koy sant bu baax, di ko gërëm, une collaboratrice bi nga xamante ne aussi bokk na ci femmes yi am noonu ay GIE ñi fiy liggéey ci département bi di béy seen waar, waaye aussi nekk ay manager, ay femmes leader. Di remercier yeneen femmes yi fi nekk yëpp yi nga xamante ne ñu ngi fii ci dëkk bi di béy seen waar, di taxaw tey ci seen 8 mars bi. Di remercier Véronique, voilà, ñoom ñooñu noonu yëpp nga xamante ne 8 mars bi dañoo ñëw pour waxtaan, pour waxtaan surtout ci développement. Ñu ngi commune Oussouye, foofu la CEDAF bi nekk. Ñuy remercier maire commune Oussouye mi nga xamante ne moom mooy monsieur Ousmane Diallo. Monsieur Ousmane Diallo nag, taxawaayam ci wàllum jigéen ñi aussi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ko encourager, di ko ne fu mu jàpp foofu la, bu mu bàyyi, na gën a continuer li nga xamante ne loolu lay def noonu, ndax benn loxo mënul, waaye boo jàppee ñaari loxo, yaakaar naa dinañu mën a jëm fu nga xamante ne foofu la ñu bëgg a àgg. Te femmes yi ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu, parce que ay financement ñu ngi ñëw pour ñu jàppale leen. Financement yooyu noonu nag amul intérêt yi ñu ciy teg, dañ koy def pour ñu encourager leen. Boo jëlee nga liggéey, nga fay sans nga teg si intérêt, ñi mën a delloo, nga mën a delloo xaalis bi, ñu mën a tibb loolu, ñu financer sa beneen morom. Waaye it boo ñëwaatee pour bëgg a jël, dañuy doubler li ñu la joxoon. Loolu juste pour ñu encourager la pour liggéey bi, ndax xaw nañu sonn tuuti ci financement bi, te mu am fi ay jumtukaay financement yi nga xamante ne ñu ngi fi. Ay ñoom madame Sira Sow ñu ngi ko yor, Crédit Mutuel aussi ñu ngi ko yor. Loolu noonu yëpp dinañ ci taxaw xool naka la ñuy jàppalantee pour jàppale jigéenu département Oussouye bu baax a baax a baax ci lu nga xamante ne moo di développement ak ndaw yi nga xamante ne ñu ngi góorgóorlu, muy di góor ak jigéen, ci wàllum financement yooyu noonu, ñi mën a toog Oussouye, tekki Oussouye. Oli jumu ko di ji yendu yendu dede siet pour min jikan e feta yoli yata 8 mars. Malegen 8 mars ku ke fan kon mardi ay e baje. Mardi ya e baj mo e mo le 8. Bale 8 mars oli jojojo kana ku depuis le 1er bo le 31, oli jikile hunaka hulenya hata ende mars. Na jiki mo hulenya hata mars, hunaka han jilo ji baj jot. Hunaka uma jilo ji jot inji fete 8 mars yolli. Bale 8 mars endo has mo kana ku yojo mori joji bax di administre wolo li ata kala ku yoji jow mo imbaj dede délégation ata kale kono 4 di ano kaje bo Dakar ko jo ku fekke yo in kuleñul ku tokul dede ku falil inji kit ji préparé jak 8 mars ay yoji kam mo siet. Mais inji waxtaan ka waxtaan ka ta développement ko grande dame kayto mi ñetate Madame Guèye Marie-Louise Diatta, inje mo di ka salol amusuta katen kangena kola di bulo ka banda mo di buko di kala ku bo hona ka ta siet. Anale ata développement, anale amusuta yok, amusuta tay tan na jokku mo ko ken bo siet to dajoke. Sira Sow yi kandu has mo kana ko fo développement jimi kayto kala ko bale ko fréquenter jaboni juke même les plus jeunes kandu has mo kana ko c'est des jeunes dames comme ko di ko yëngatu di wax do miña sali jigéen ñi, tout ça di les jeunes filles kam mo de dema des départements yi. Mais umbu kuma bu don do kanali o lambenoli mo jatita rek fanko jow o seetaan mo rek di kajen. Donc kalambe na kuma ko ka tewolon kuma di la ko mo di baje siet yakar yemak baje kilifa ay toy bo mata kalamben financement e baj mo bajut ka tekto intérêt bo mata no ham mayli o encourager al ko mo kuma ka mo ko jot financement yi. Bale fanji taj bo mata kala ku ba fulabu ba sungutabu kam mo dede ko suy ko fañu tun ko jow katante o sanaw di wala katante jo ba ke ko baj di financement yi ma un kuy lu ko bax dede in kuy lu ko baj taranga yolil ko suy ku créer dede si famille solil in ko jukolo di sukalil o box bu yab nu tekki bu yab yakar yo hen ko sum o jowe suk du tekki bo bale du tumuranke bo. Donc yoyi jimoli mo ka dajale a kulli tate ma siyet inji waxtaan di ji yendu tate di ji saaf di ji sal amerata husuy ammo Ousmane Landry Diallo andu has mo kana baje kayto fo kanda toye Kala ka tay ende département ta Oussouye bale surtout kala ka tay commune yola yam mo yata Oussouye yanda nga mo sie mi te kam bute ba bola bu jo buyili mata ak la mo di kakan waxa ndaylo waxa ma du ngesale mo di wo ana mo da joko kala mata na lo jokolo mo da jokole elu fayfe na ke surtout bolu jokolo mo ak la bale do jokole bale fa na jëli pul baba ma atam tay ak nga lu bo de lu fay nane problème ne bañ. Donc yeji mo den jëmodi ka seno merci mak di salul di gërëmul di sale Oussouye TV kandu xaas mo kana ko jëmu ko du kakandere bloc ba jake.